Yëpp di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sangu sang yi, di ñaanal Yàlla sëñ Babacar Sy Mansour, yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu maam Seydi Hadji Malick gépp nag, ñu yàgg jiitu, ñu yàgg topp. Waa Alaaji Pape, Ahmadiyya am na ci gox yi Sénégal yépp, ndax fi mu toll nii Ahmadiyya am na 18 panel, te panel bu nekk ci dëkk la nekk.
Ahmadiyya am na Am na 18 panelu WhatsApp.
18 panel Waaw.
Te panel bu nekk
ci biir dëkk, ci dëkk la nekk.
Ci biir gox la nekk.
Ci gox la nekk, waaw, am na ko. Kon loolu wane na Ahmadiyya mu ngi partout. Tey si tey jii fi ñu toog nii, liñ fi def ci suba nii lépp dugg na, yegg na ba Fuuta, te fi ñu toog ci Alaaji Mansour gi jóguñu fi.
Jigéen ñi ñoom, lan mooy seen taxawaay ci Ahmadiyya, yow mi nga xam ne yow yaay seen kilifa tey?
Waa jigéenu Ahmadiyya, mën naa wax ci ñoom lu bari, ndax li nga xamante ne moo jiitu mooy seen taxawaay ak seen pas-pas. Damay wax ne jigéenu Ahmadiyya ñoo yore Ahmadiyya, ñooy doxal Ahmadiyya, ndax kenn ku nekk tey jii soo ko ne jogal, sëriñ bi soxla na lii, wala wax na ñu dem fii, wala bëgg ñu defal ko lii, kenn du xaar sa moroom. Bu ñu waree daje fii, ñëpp fii daje, boobu problème amuñu ko. Lu indi loolu nag mooy bëgg bu ñu bëgg sëñ Babacar Sy Mansour, ak it téye bu leen sëñ Babacar Sy Mansour téye, ndax sëñ Babacar Mansour, képp ku ko xam-xam ne taalibeem fu mu toll daf koy nemmeeku, te moo ngi ci, te loolu moo leen gën a jox courage. Waaw, bég naa ci ñoom it, ñoom sa jigéeni Ahmadiyya, ndax man dañu naan présidente, waaye ñun ñi toog fii yëpp ay présidente lañu. Ahmadiyya, képp ku ci nekk membre rek présidente nga, ndax umpalewuñ ci dara. Te kenn bu toogee fukk manqué, kenn kooku mën na doxal Ahmadiyya. Loolu ñoo ngi nii toog, mën nañ ko seede, ndax lan suñuy waxtaan, ndax chaque le 5 comme suba fii la ñuy daje, fii la ñuy yendu. Ëpp na ay at ñu di ko def. La waral loolu moo di bëgg di miinante, bëgg di waxtaan, am ay soxla di ko waxtaan ci suñu biir.
Ndax tey jigéen ñooñu nga xam ne yaa ngi ko ànd ak ñoom, am na ñeneen ñoo xam ni ñoo ngi ci seen suuf di ànd ak yéen ba tey, bu ñu leen gisulee mën a téye relève boobu nga xam ni moom la fi mag ñu jigéenu Ahmadiyya bàyyi, ñoom jigéen ñooñu doxal ko?
Loolu am na, loolu moom Yàlla dogal na moo ngi fi, mu dëgër lool nag sax, macha Allah. Tey si tey jii ñun daanaka relève bi mooy doxal, muy jeunesse su Ahmadiyya bi Alaaji Assane Thiaw ñu jiite. Noonu la ñu amee présidente mu yor jigéen ñi, di leen encadré. Tey si tey jii bu Ahmadiyya jotoon tey bëgg dara, ñun bu ñu neexee ñu toog ne le xale yooyu ñu jeunesse boobu ñoo koy lijjanti. Kon relève bu dëgër moo ngi fi, macha Allah, Yàlla bu ñu cat jiitu.